Aduna heli, boli celi, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonɗe, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe. Aduna.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey nag dañoo xëy tiis mu metti fii ci Arafat, ci wetu Tamba. Suñu mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk suñu ginnaaw, xëy rek seen kër gi tàkk ba jeex tàkk, dara génnul. Mbokk yi nag, gis nga ko, muy mbir mu diis moo xamante ni Yàlla def na ci sutura nag, ndax benn bakkan rotu ci, waaye seen lépp yàqu na, dara génnul, du bool, du lal, du matelas, du ventilo, du li nga xamante ni mooy solaire bi leen doon may courant. Batterie ba lakk na, solaire bi lakk na, am na ci sax seen ay matériels yu am solo yoo xamante ni lépp dafa àndandoo lakk. Mbokk yi, muy lu metti loo xamante ni nag tey fii ci Tivaouane, ci Arafat, ci côté Tamba, mbokk yi xëy woo ma tey ma ñëw. Kii nga xamante ni mooy borom kër gi, moom la ñuy jox kàddu rek mu wax ñu nan la def ba mbir mi lakk. Soxna si, maa ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziyaare, di sant sama ñaari waajur. Sant Yàlla nag, kenn deewul. Mu gënoon na fee mënoon a metti nag. Borom kër gi nag mooy Abdou Thiam, moo ñu ko abal. Léegi bu ñu abalee nag, Yàlla daa def dogal nag amuñu kër, moo ñu abal fii. Te ne bu ñu amoon ku ñu dimbali rek te Yàlla rek a tax, moo ñuy gënal. Lakk-lakk bi nag xaw ma lu ko waral, ndax bu sama doom moo ñëw mu ne ma lakk néeg bi lakk na. Avant maa ñëw fekk na néeg bi lakk na ba jeex. Loolu laa ci am.
Da ngaa xëy rek gis mu jàpp?
Damaa xëy rek gis mu jàpp. Ndax damaa génnoon. Bi ma génne nag, bi ma xale bi wooyee, bi ma ñëwee laataa maa ñëw fekk na néeg bi lakk na. Lakk-lakk bi ci kaw la jóge. Xaw ma nag lu ko lakk, xaw ma lu ko waral.
Ba tey mënoo wax lan moo tax mu lakk?
Ba tey waxu, mënumaa wax li ko waral. Ba tey moom mënumaa wax lu ko waral. Lakk-lakk bi daal, bi ma ñëwee damaa fekk mu lakk ba jeex.
An sa waa kër yi ñoom?
Waa kër yi dañoo dem fee sama kër wujju peccar gi, kër ñu Baye Demba fa lañ ne.
Dégg naa seen kayit yëpp dañoo lakk, carte d'identité yeeg kayitu xale yi yëpp lakk.
Waaw, yëpp la moom lakk na moom. Kayitu xale yeeg carte d'identité yeeg, même sama carte d'identité, sama carte borom kër yëpp lakk na moom. Yëpp a lakk, dara desul dara.
Lal yeeg lépp a lakk.
Waaw, lal yeeg génne wuñ dara.
Matelas yi?
Yëpp, matelas yi yëpp, yëpp a lakk.
Kon dara desul ci kër?
Déedéet, dara desul, dara nekk ni dara daal. Bu dul lu ñu xëy génnaale yóbbu sol, loolu dong lañ dese, dese wuñ leneen. Waaw, yow kese.
Mbokk yi, gis ngeen ko, muy loo xamante ni lu urgent la. Yéen waa Tivaouane, ma leen di ñaan képp koo xamante ni muy matelas, muy yëre, muy dàll, yëre xale, yëre mag, lu ci waaye am. Mais li ma ci gën a intéressé nag mooy ku leen mën a may ab pàkk fu mu ne ci Tivaouane baax na. Beneen bi ci gën mooy ku leen mën a abal fu ñu dëkk en attendant ñu réglé waat fii nga xamante ni fii la ñu war a nekk, ñu def ko lillahi wa rasulihi. Maa ngi ciy ñaan bépp autorité bu nekk ci Tivaouane, di ko commencé ci le maire de la ville de Tivaouane, Demba Diop Sy bi nga xamante ni mooy maire dëkk bi, Abdoulaye Ndiaye Ngalgou l'infatigable bi nga xamante ni moom moo gën a gaaw ci ku jaaxle, di woo Mouhamadou Diagne Sy Mbengue borom TBF, waaye Abdou Ndéné Sall, képp kuy autorité ci dëkk bi ñu ngi lay woo nga jàpp ci. Cheikh Mamina Diop, jàmbaari fakk tëdd jooju, maa ngi lay woo ci lii. Waaye di woo Abdou Aziz Ala Ndiaye, jàmbaar jooju, Yélamine Goumbala, surtout ay walan saar bi, maa ngi lay woo nga ñëw jàpp ci lii, ndax lii lu mënta xaar la, mat laa yëre. Waaye li ma gën a intéressé mooy ku ko mën a may benn pàkk fu mu nekk ci Tivaouane baax na, ndax mu moom ko, ndax vraiment di ko abal kër muy toxu di toxu di toxu métti na. Góor gi, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar. Maa ngi sant Yàlla rek ginnaaw bi li amee, ndax ndogal moom Yàlla moo koy indi. Kii nekk sama mooy sama taaw, ku ma nangul la, man ma am ak payam, Yàlla rek moo am payam. Li ci des mooy sant ki may njëkk a sant mooy Abdou mi, ndax bu dul woon moom dina gën a métti. Jëkkëram liggéeykat la, waaye doole yi doole yemul, bu day góorgóorlu nekk. Fi mu ne gis nga affaire bi fekk na mu dem liggéey.
Jëkkër ji yëgu ko ba léegi?
Fi mu ne ba léegi yëgu ko. Xam nga kooku moom mi ngi ci waar bi.
Waaye li ci am solo daal, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, comme kenn deewu ci, kenn gaañuwu ci rek, sant Yàlla. Nañ sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen a leen di taxaw itam. Yàlla mi am pay, Yàlla na leen Yàlla fay. Waaye Abdou mi itam, toujours dama koy gërëm di ko sant, ndax bu dul woon moom dina gën a ñaaw. Ah, ku ñu mën a dimbali nekk, ku ko dimbali, dimbali Yàlla nga dimbali, Yàlla nga defal. Lu ko waaye defal rek, Yàlla nga ko defal. Ndax àddina moom ñëpp mooy maas. Man fee ma nekk ne, bu dul woon jaboot, dama koy wax ñëwal foofu. Kon am naa fa néeg, waaye benn néeg arrangé wu ko. Ton dama koy wax ñëwal foofu. Dama ku ko dimbali daal te Yàlla tax lanu bëgg. Lakk-lakk bi nag metti na, waaye Yàlla mooy dogal. Yéen ñi nga xam ne yéen a koy taxaw, yéen waa journaliste yi it, Yàlla mi am pay, Yàlla na leen fay. Taxawaay bi rafet na, kontaan nañ. Man sama xol, man ma wax sax ndax sama xol dafa jeex, ndax kii dafa sori ci man. Lépp loo xam ne mooy sama bëgg-bëgg, bëgg-bëggam la. Te jafe-jafeem sama jafe-jafe la. Kon loolu rek moo taxoon may sant Yàlla, di leen sant, di sant mboolem autorité yi, ku ci am kii, ku ci Ablaye Ngaye Ngal goog Diop si ak ñëpp, ku ci am loo ci mën a def rek ci ndimbal, ñu ngi la koy ñaan ci Yàlla tax. Salaam.
Mbokk mi ngi noonu, bi ma xëyee nag, Abdou Aziz moo ma woo, waaw, wax ma ko. Abdou Aziz, mbir mi naka la?
Waaw, mbir mi de, man damaa toog ba ci yàgg, dégg sama waa kër yi di yuuxu. Man leen lu daal, ñu fëgg sama bunt, ma yeew, ñu ma kër Adama ma ngay tàkk ba jeex. Après ci laa génn, sol mu woon sax bi may ñëw, maa di sol sama tenue rek daal daw ñëw fii, ñu leen koy fay. Ma woo sapeur, sapeur après wuyu nañ, waaye dañoo xawoon a yéex a ñëw tuuti, dañoo xawoon a yéex a ñëw tuuti. Ñu leen ñëw tamit fay ko moom di jeex tàkk. Wax dëgg Yàlla, amul benn moor nag. Waaw, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, waaye kër gi daal dara desu fi, dara, dara, dara. Fii ñu nekk, waaw, métti na trop. Fii ñu nekk, wax dëgg Yàlla, man maa ngi ko abaloon. Waaw, muy ku jàmbaare, jëkkëram di ku jàmbaare. Jëkkër ji sax fi nekk ba léegi yëgu ko, ndax daa xëy liggéey. Waaw, daa xëy liggéey. Vraiment daal, ñu ngi leen di ñaan daal, képp ku waay mën a def daal, ñu ngi leen ciy xaar. Amul xàjj, amul seen, xeebuñu dara tamit. Waaw, ñu fexe wutal ko fu mu fanaan ba pare, doo ko lijjantil kër daal. Daal la ñuy ñaan instant yi. Di leen jaajëfal yéen ñëpp.
Mbokk yi, dégg ngeen ko, mu ngi noonu, sëñ bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyuwaat ñëpp rek, di ziar ñëpp. Man moom, man maay rakk, maay rakk, man maa topp ci moom. Moom mooy sama taaw papa, man maay taaw bu góor. Amoon nañ taaw bu góor sax, comme Yàlla da ko moom, man maay taaw bu góor. Waaye man li may njëkk a nuyu rek mooy dëkkandoo yi, parce que bañ ma woowee bi may ñëw, fekk naa fii yëpp fees. Kon dëkkandoo kenn mënu koo fay. Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla na Yàlla fay ki ko dalal fii tamit. Di ñaanal ñëpp rek, parce que ñun ñu see wax dara lu ndimbal, ndimbal lañ mën a wax. Innamal a'maalu binniyaati. Képp ku am yéene gu rafet rek, Yàlla na Yàlla fay. Parce que Yàlla moom, kama tuddin tudaanu la wax. Li nga wax, li nga def rek, li nga jëf rek, loolu la lay fay. Te ñu ngi ñaan ñëpp nag, képp koo xamante ni am nga xol bu rafet, am nga yéene, même ñaan sax xeebuñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, mi ngi noonu, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV di wax ni nag képp koo xamante ni dégg nga sama kàddu, maa ngi lay ñaan li nga partagel ma ko mu wër àddina. Lépp lu ci waay mën di def, na nga fexe ba boo ma contacté ci sama numéro 77 422 72 62, moom dina ci jot incha Allahu rabbi. Wala nga contacté Abdou Thiam, sa numéro Abdou 77 535 08 46 mooy numéro Abdou mi nga xam dëkkandoom leen. Ñaari numéro yooyu, lu ci waay woote, incha Allahu rabbi dinañ fexe ba ndimbal bi ngay def mu jot ci. Xeebunu dara nag, fu waay ne ci àddina, Amérique, Asie, Océanie, fu waay ne ci àddina rek, loo am ci ndimbal na nga ko def. Waaye lu mu gën a gaaw ñu jël, ndax kii borom dafa jaaxle, ndax dara desul. Ñu ngi leen sant baax, di gërëm, di leen xaar nag. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.